Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikkaat si jàngatu bés bi comme ni ñu koy faral di defee. Ay révélation yu ama am solo lan leen di faral di dégtal. Actualité li nga xam ne nag moo xew jamono bi mooy wàllum amnistie bi nga xam ne nag président Macky Sall bëgg na ñu daal di koy voté fële sa Assemblée nationale. Loolu dinañ si dikk ak ay révélation ak ay jàngat ak xew-xew yi nga xam ne jamono bi moo ngi am si langue politique bi. Mbir yi nga xam ne xew na fi yépp nag, te amnistie bi bu ñëwee loolu lépp nag da koy raxas ba mu set wecc. Ñu si bari lenn si politiciens yi ak lu ñu mën a def si réew mi, amnistie bi bu ñëwee da leen di setal ba nu set wecc, kenn dootul leen mën a toppati. Loolu dinañ si dikk ak ay jàngat ak détenu politique yi nga xam ne nag jamono bii ñoo ngi leen di bàyyi ñuy am libération. Ñenn ñi liberté provisoire lañ am, ñenn ñi tamit dañ leen libéré. Mu nekk lu ama am solo. Loolu lépp dinañ si dikk ak ay jàngat yu ama am solo comme nañ koy faral di defee. Jaa ngeen jëf.
Su ma ñëwee nag ci ki nga xam ne ndeysaan bàyyi nañ ko, mooy Babacar, yal na Yàlla taxawu ko, yal na Yàlla taxawu ko, bàyyi ci ko, bàyyi ko suñ kanam bu baax a baax. Babacar Ndiaye, defe naa ne kuñ xàmmee woon la. Incha Allahu daañ ko seeti, masawu ko bu soobee Yàlla. Coordonnateur bu Pikine, nga xam ne ci xitaabam ak ay discours am moo leen dérangé woon. Xale yu bari doon déglu li muy wax ci ngëm-ngëm gi mu koy wax ak ton bi mu koy waxee. Babacar, ton bi mu daan waxee, ku ko gis rek xam ne kii jàmbaar la, borom jom la, borom ngor la. Waaye comme ñin ko seqal amuñu jom, amuñu ngor, doole jën moomul la ñuy mujj rek jël jëfandikoo ko. Ngeen déggoon président Sonko ne ah waaye buñ ci génne moom police nationale ak gendarmerie ak armée nationale bàyyi ñëw yéen, kon léegi ngeen ñàlli. Ma ne ko lay dañ ko dul nangu sax. Bu fekkoon ne xam nañ ne ñoom ak ñoom rek la, xam ne wallaahi ñu may nit ñi jàmm. Loolu moom defe naa ñëpp a ko xam moom. Bu fekkoon ne ñoom ak ñoom rek la, ñu ak maanaam ñun ak ñoom rek la, ñun ak ñoom rek la, ah kon léegi doom neex ndeyam. Waaye nag doole réew mi lañ jël di ko jëfandikoo seen kaw ba jàpp Babacar Ndiaye tëj ko ci kaso bi ci luñ tegul fenn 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 fenn. Du moom rek nag, du moom rek nag. Waaye nag ni ma gisee, alhamdulilah, ndax mboolem ñi génn, bu fekkee ne dañ leen doon jaay doole, tëj leen ci kaso bi ngir xoqutal leen, defe naa ne ku ci génn boo amoon benn ngëm-ngëm am nga fukki ngëm-ngëm. Loolu nag ak sant Yàlla. Beneen ber ki ñu dénkoon réew mi, mu waroon a sàmm réew mi, sàmm ndonal réew mi, sàmm xàq nit ñi, mu jël doole réew mi am ñum cay toroxal, am ñum cay bàyyi. Te pourtant moom dafa waxoon ne du ma protéger benn personne, benn personne waxoon na ko. Léegi nag mu dem ba doole réew mu ciy toroxal képp ku àndut ak moom. Ñooñee nag laa ne na seen xel dal, na seen xel dal. Ndax bu fekkee décret bi mu amoon daan ko def, décret bi maanaam doole réew mi moo ko mooy muy bind décret yu mel noonu, ne ko waa ji waxee ci gendarme yi jox leen garantie, police jox leen garantie, ci lu leen neex def. Ma ne décret boobee incha Allah na seen xel dal, ndax bu soobee le deux bii di ñëw, le deux incha Allah, le deux bii di ñëw rek, bu soobee Yàlla le deux buñ ci àggee, décret mook day bay ñooyam, wala sax day bay moo ko ëpp njariñ, ndax day bay mën nga koo fuumee, mën nga koo yi sax jëfandikoo ci leneen. Décret daal jàppale ne mook day bay ñooyam.
Xam nga loolooy système bi. Système bi mooy ku bokk ci gétt gi lekk ci yàpp wi, naan ci meew mi. Waaw, boo gisee système satanique, ñun ci suñu réew yi ñu nekk nii ngay gis ay dossiers ñoo xam ne, parce que gis nga Yankhoba Diattara moom 11 milliards nee na moom la def ci quatre matchs yi nga xam ne moom la Sénégal jot a football ci mondial bi. Nee na itam location voiture def na ci 200 millions. Pourtant ñu ngi ko fi romb, kenn waxu ko dara, parce que moom ci gétt gi la bokk. Gis nga ñoom Cheikh Omar Anne, waaw, gis nga Cheikh Kanté, gis nga Ousmane Ngom, gis nga Ablaye Balde, boo koy lim du jeex, Omar Sarr, gis nga ñooñu ñëpp. Bu njëkk ba doon nañ xànj, mais bi ñu demee ba xam ne amuñu porte de sortie, dañoo ñëw jébbalu. Loolu mooy système bi. Waaw, ci jamono boobu ñooñu nga xam ne ñëpp ñu ngi góor ci alalu Sénégal, même ba ci Karim Wade ak Idrissa Seck. Waaw, boo koy lim du jeex. Idrissa Seck fan lay jëlee 21 millions, 21 milliards, ba ci Macky Sall mii fu muy jëlee 8 milliards? Nee na Ablaye Wade ko ko may, Ablaye Wade nee na day fen. Waaw, kon fu mu jëlee 8 milliards ak yeneen ak yeneen, nga xam ne kon ñun lii moo tey ñu jëm kanam suñu réew, lii moo ko téye, injustice. Muy benn système boo xam ne système marabout politicien ak ni ñu koy waxee, xaw ma nu ñu ko waxee, nga xam ne sëriñ seeg politiciens yi ñoo ci jàpp, parce que li ñuy sàcc ñoom, bu ñu demee ba am màggal ak yooyu, ñoom politiciens yi lañ koy prêner. Bu ko defee ñoom ñu ñëw séddoog ñoom.
Waaw, donte ni du sëriñ sépp, mais bëri na ci ñoo xam ne vraiment, parce que am na ci, dama ciy joxe exemple toujours ci waajooju joxe woon ca Touba ca kanam 200 millions ak lu topp. Xam nga loolu liggéey xaalis boo liggéey doo ko ci joxe, ba ci ñuy joxe maye milliards ak yooyu yëpp am nañ ay dossier fële ca nuñ ko waxeeti ca aéroport Léopold Sédar Senghor ba ancien piste ba ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp damay junj rek quoi. Nga xam ni kon réew mi réew la moo xam ne dëgg-dëgg cerey buur baadoo la, ronxooñi baadoo la moo ko fii siim. Waaw, kon réew mi vraiment, surtout régime bi, surtout système bi, bëri nay victime.
Système bi du bu mu jaaxal ni nga xam ne waa PDS def nañ ko, ndax ñi nga lim ñëpp ci waa PDS lañ bokk, ñi ëpp woon. Damay wax ne daa nekk kenn mënut a topp régime Macky Sall te topp régime Ablaye Wade, ndax Macky Sall ci boppam moo ñu waxoon ne day topp régime Ablaye Wade, moo ñu ko waxoon, moo ñu ko waxoon. Yaa wax léegi ne ci régime Ablaye Wade ci la amee 8 milliards. Te dégg naa sax ci président Sonko wax lu gën a deete, maanaam doon ne déclaration gisu ca compte bancaire, gisu ko ci, te xam naa ne la mu wax xam na ko, gisu ko ci. Mu ne déclaration bi naan compte bancaire nag am na, defe naa ne am na leneen lu ñu waxul, ndax compte bancaire ki nga xam ne alalam li feeñ rek wax na ba wax suuf yi ak nangam bañ calculer 8 milliards la, compte bancaire amu ca, waroon naa wax compte bancaire bi la ca nekk ci xaalis. Ala kulli xaal, système bii nag nga xam ne wax nga ko, muy ñi nga lim ñépp nga xam ne ñu nu xam lañu, ñu nu xam lañu. Gis nga ki nga tudd léegi muy Ousmane Ngom, dafa am sama benn mbokk bu nekkoon police booba Ousmane Ngom moo nekk wasiru daaxili. Yàlla xam na ko, billaahi, booba ñoom ñu ngi yor réew mi, boobu moom police léegi sax dem na retraite. Mu ne ma Ousmane Ngom li mu def fii ci l'intérieur, bu gaa yi daanoo buñ ko toppee kaso la jëm. Wallahi li ma kaso la jëm, kaso la jëm, kaso, ndax dañ koy xam, maanaam alalu réew mi niñ ko doxalee ci carte d'identité ya, lañ ci def ci xaalis, lañ déclaré ak lañ ci ña lañu lekk ci alal. Nga xam ne demoon nañ ba Ndar mu seraase lañ ko tudde woon, nga xam ne toj ak jënd rek nii Mansour Faye def léegi moo ko daan def bu njëkk. Lu romb mu jënd ko ci koo xam ne kër baayam daaraa fa nekkoon jàng alxuraan, nga xam ne amuñu woon dara, moom sax xam na ko. Xanaa gannaaw gi moom soxnaam moo nekkoon avocat di liggéey ak nangam ak nangam, dara liggéey soxnaam moom mi nekkoon avocat, mais alal ju na gaañ ñi amu ko woon. Soxna si la àndal moom, maanaam loolu moom buñ la tooñee moom demal si defal fa defal la nga war a def rek, même bu enquête amutul incha allah. Li may faral di wax yenn mbokk, dama wax léegi ñu bari loolu lañ may toon, dañ naan ma enquête muy amee, may leen ba mu tey dana am ëllëg, parce que ñi fi nekk moom defe naa ba ma koy wax booba waxagu nit ñi dàq élection, te man xamoon naa li fi nekk day jeex. Ke dem nag ba nga xam ne élection moo ko joxoon réew, mu dem ba ne élection dafi am, xam nga ne kooku ay mbiram jeex na, parce que leer na ko naññ bu demee élection la fay génn du baax. Kon nag moo tax ku ñu tooñ na nga daal di plainte, ndax loolu day yombal boo lëgee mbir mi. Na nga ko topp, buñ ko attee baax na, buñ ko attewul boo lëgee say dossier daañ ko atte ci, daañ ko atte ci. Ndax li fi nekk moom day wax naa la ne jeex na ba pare moom, te ñoom xam nañ ne jeex na, xam nañ ne jeex na. Bu dee nag système bi nag, gars yi moom li fi nekk ku ci nekk sa bopp, parce que yaa ngi wax léegi koo xam ne bu yàggul la génne 300 millions joxe. Fan yii ñu ngi koy tudd ci ay luxur ba dañ koo jàpp, xaw ma am na temps yi passé ñu koy coow ci yooyu. Waaye loolu moom benn waaye ma ci mas a wax lu leer ne ma man sama benn mbokk sax la ko wax, mu ma koy nettali, mu naan ko man gars yi, man sëriñ si, man li ma leen jàpp avocat laa leen jàppe, ku ci mën, ku ma ci mënal dara baax na, ku ma ci mënal dara ma bàyyi la. Luxuur yi may def daal, ku ci man su ma jàppee ma woo la wax la nga wax ak gars yi ñu bàyyi ma, ñu jëflante, suñ ko ku ci mënul nag moom mu bàyyi la, man daal avocat laa leen jàppe. Te loolu nag jëf looy wax ju yàgg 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 la, te lu fi yàgg la nag, lu fi yàgg la. Boo gisee niix gi nga xam ne niix nañ ko, du dañoo xamul li ci dëkk bi de, déedéet, dañoo lekk seenum njëg, ku lekk sa njëg nag toog. Yow mii ñu leen wax ñu wax yëpp da ngaa lekkul dara rek, waaye boo lekkoon sa njëg toog. Man mii fi mooy nangoon ma lekk sama njëg toog, ku lekk sa njëg daal toog ci gàttal, noonu daal laa ko gisee. Ba ci groupe bi am na fi ñenn ñoo xam ne lekk nañ seenu njëg, bariwuñ fi nag, waaye am na fi nag, am na fi de. Gis naa ci nag bari ci dem koo xam ne nee na xam naa muy Adama Jaxase, damaa fee bëgg a dee démb ñu ngi dugal ay waxam mu naan day bëgg a dem bolok, mu ne ko bari yi fii bloqué, nga ne naa wax ne bolok laa jëm. Ma ne ko état bu bloqué taxul ñu débloqué la de loolu, wala ñu laa jox suñu alal daañu xam fu ñu koy jaar de. Ñu ngi leen di seere.